Salaamaaleykum axlu làmb, ñi ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Gamer bi mooy ñëwaat, deuxième partie Abdou Lahad Ndiaye, deuxième partie. Sénégalais yi nag danañ wax ne waaw, coach Bakary dafa bëgg a yàq Abdou Lahad Ndiaye. Déedéet, coach Bakary bëggut a yàq Abdou Lahad Ndiaye, mais coach Bakary dafa bëgg sulli loo xam ne nii yàgg na ci gémmuñu nit ñi, ñu ragal koo wax Abdou Lahad Ndiaye. Coach Bakary dafa bëgg sulli loo xam ne nii yàgg na ci gémmiñu mbër yi, ñu ragal koo wax Abdou Lahad Ndiaye, ndax noot gi muy noot yenn mbër yi nga xam ne ni Abdou Lahad Ndiaye moo yor seen licence. Te Abdou Lahad Ndiaye bu yorut sa licence, bu la promoteur bëggee tëgg, jaral na ko mu tekki bakkanam te naan ko kii du la indil tus. Damay wax mu leer. Tey nag ci début bi lay commencé, maanaam ci commencement ba fa lay commencé ñëw teg li may teg. Déglu leen ma bu baax, bàyyi leen seen nopp yi ngeen di jël naan non, booy bii dafa réew, booy bii dafa nangam. Dama ne yàq benn, sauver 100 moo ma gënal rey 100 ci suuf ci miikar ñu ne patt noppi. Bàyyi benn boobu noonu doon cancer ci làmb ji, di rey booy yi nga xam ne nii tey kum ci doonut sa manager pour nga am làmb day metti. Te booy yi nga xam ne nii moom mooy seen manager, ku ci nangu sa licence dootoo bëree ci teg ci di dog njëkk, di lekk seen xaalis, seen reliquat di yéex. Maa koy wax mu leer nañu, déglu leen ma. Moo tax ma ne leen yàquma Abdou Lahad Ndiaye. Abdou Lahad Ndiaye moom mooy cancer ci làmb. Tey nag dafa am lu ñuy wax jaar-jaaru Abdou Lahad Ndiaye, dañ ko leeral bu leen ragal. Sénégal nag am nañ ñuñ toog. Ah, xaaral ma bàyyi noonu mu sedd, noonu lay demee. Gis dëgg na, ah, xaaral mu suturaal ko, xam baa mu sedd. Déedéet, Abdou Lahad Ndiaye dañoo toll foo xam ne nii dañ koo war a wax dëgg gi. Dëgg gi moom mooy lan? Abdou Lahad Ndiaye bi muy ñëw ci làmb, nee naa leen écurie Bàcc Seeraas la nekkoon. Mu am fu mu jaar ak Bàcc Seeraas, école ba tëj. Ginnaaw raay googee beneen écurie moo fa nekkoon, moom la ñuy wax écurie Zap. Écurie Zap boobu ña ñoo fa newoon? L'an 2000, Pika ngeer bu Zap, ñooñu ñoo fa nekkoon. Te boo yooyu noonu anañu? Lan moo tax ñu dee ci làmb? Lan moo tax l'an 2000 le fight man, bërekat bi, xeexkat bi dee ci làmb l'an 2000? Ñëpp xamoon nañ koy l'an 2000. Lan moo ko rey ci làmb? Abdou Lahad Ndiaye. Njublangu Abdou Lahad Ndiaye ci biir fële nga xam ne nii moom mooy Pikine ginnaaw raay googee dafa rey écurie Bàcc Seeraas, rey écurie Zap. Dañu waxante dëgg, looluy dëgg bi. Biñ fa jugee, cancer bi di law muy Abdou Lahad Ndiaye. Booy yi amoon gëm-gëmu ci làmb yépp, doonoon ay fight man te duñ jaay seen ngor. Ñàkk jaay seen ngor looloo tax ñu dem ba xaddi lu leen xatal Abdou Lahad Ndiaye. Promoteur bu ne mu ne fa naam daraame puuf puuf bu rëy te daan leen booy bi du leen indil tus, amul leen benn njariñ. Promoteur yi yaakaaroon ne waa ji muy Abdou Lahad Ndiaye mooy waaju baax ji, te c'est faux nag. Lu tax nee naa leen jamono day dox, jamono day dox. Lu tax ma naan leen jamono day dox mooy Abdou Lahad Ndiaye ci jëmmi boppam, Abdou Ndiaye muy doomi ki nga xam ne nii El Hadj Ndiaye bu 2STV, tey buñ dawee ci làmb Abdou Lahad Ndiaye da ciy joué, ndax da leen a turiyande, da leen a dóor. Waaye comme ay kilifa yoo xam ne suñ borom defal na leen bayre, defal na leen alal, am na loo xam ne jërulu leen ko. Waaye booy yi nga xam ne nii seen loxo jotul seen ginnaaw, bu ñu waxee ñu confisquer seen licence, xañ leen ni làmb, booy yooyu mënuñoo wax, dañ leen di noot ci doole, dañ leen di noot pour wax leen ne leen làmb ji ñun ñoo koy contrôler. Te fu mu ibbee nday gémmiñam gi nga ne waaje waajaa ngi Fekk ni duulkat la, fenkat la, nootkat la, muy Laxat Njaay moomee. Bougane Gueye Dany, Bougane Gueye Dany, Abdou Lahad Ndiaye du ko dóor. Bougane Gueye daw génn làmb ji. Suñ papa Xaadim Samb, Bougane Gueye Dany du ko dóor, mu daw génn làmb ji. Bàyyi leen ci xel bu baax, dóori metti sax. Baba Jaw, Baba Jaw, Abdou Lahad du ko dóor, mu daw génn làmb ji. Pape Abdou Fall, Abdou Lahad du ko dóor. Moo tax ma leen di wax ne leen Abdou Lahad Ndiaye mii moom mooy cancer ci biir làmb ji. Abdou Lahad Ndiaye moom mooy jaxase promoteurs yi ci seen biir. Bu ngeen gisee contentieux wu diggante Albourakh ak Gaston Production, warutoonu mësa am, waaye dafa am Abdou Lahad Ndiaye bu ne ci suuf, am position bi muy taxawee di duul, di fen, di jëlee fii di yóbbu fee, di jëlee fii di yóbbu fee, di indi fii di yóbbu fee. Pour lan? Ngir confort am, rien d'autre. Li tax Abdou Lahad di def loolu, confort am a tax muy dem di jëlee fii di duulee fee, bu jëlee fii duul fee, jaxase. Bu ko defee mu ñëw daal ne mooy nit ku baax ki bëgg gérer problème yi. Waaye wax naa leen ko, nee naa leen dee leen déglu El Hadj Bécaye Mbaye buy wax ci keppaaram. Nee naa la ma faali kumba ndaa ma tëx ba balaa dégg fukki bal ak ñaar ne tuy. Ma faali kumba ndaa ma, ma faali kumba ndaa ma tëx ba balaa dégg fukk ak bali ñaar ne tuy. Man soxlawuma fukki bal ak ñaar ne tuy pour ma dégg ma faali kumba ndaa ma. Saa bu sa kàddu teroo Bakary xam fa ngay waxee ak lu tax nangu woo wax yow Hadj Bécaye Mbaye. Kilifa nga, am nga foo toogee, am na yu bëri yaa ngi koy sédd ngir bañ koo wax, waaye nag dafa jeex. Ma faali kumba ndaama, ma faali kumba ndaama. Dañ ne cancer bu amee ci biir làmb su naree yàgg nañ ko joxoñ baaraam na ko doy na. Kon dafa jot nag ma faali kumba ndaama tëx ba ñii ngay suturaal jërëtu ko ma faali kumba ndaama, ndax bu la leeree ne Hadj Bécaye Mbaye tey jii Abdou Lahad lu mu mës a def yëpp xam nga ko, xam nga ko de, yaa waxut lu ngir lan suturaal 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 suturaal, waaye dara umpuloo ci làmb ji ma faali kumba ndaama tëx ba dara ump la, dara ump la ma faali kumba ndaama tëx ba. Yaa ngi nas diggante yi, waaye ma faali kumba ndaama tëx ba sa diggante ak Gaston Xaali Mbeng tey mi ngi ci dëgg, ñun ñu ngi ci fen tey, waaye li ma leer ba leer sa diggante Gaston Xaali Mbeng problème yi ca mësa am yëpp Abdou Lahad Ndiaye moo jaar ca suuf def fa yëf yu wat watu. Lu leer laa lay wax, te li ma lay wax nag du dañ, du dañ de, du dañ. Moo tax ma ne leen Abdou Lahad Ndiaye cancer la. Biñ fi nekkee Gaston, ku fi Gaston mësa amal problème Abdou Lahad Ndiaye ne ci suuf mooy dem di indi di ñëw di duul di teg. Makan Mbengue nag yow dama xamut yow Abdou Lahad Ndiaye fan la ñu dugal, loolu mooy sama problème. Xaw ma bal garantie la Abdou Lahad Ndiaye jël ci Gaston Production, waaye xam naa ni fi ngay mujjeeg moom du neex. Ñun moom danaa la ko wax fii, amatul kenn ku fiy taxaw du yor ndey fukki licence ci làmb ji, amatul. Amatul kenn ku fiy taxaw di yor 10 licence ci mbër ci làmb ji naan man maay manager bi, loolu jeex na fi. J'interpelle CNG, yéen laay waxal, du yoon benn pour benn manager di diriger fukki mbër munul ne. Waaye yéen xanaa gox boobee amul booy yuy dem école, waaye yéen xanaa gox boobee amul booy yoo xam ne dañoo jàngi woon ba am seeni diplôme management. Waa kon làmb moom kañ lay tekki? Manager yoo xam ne mënuñoo liir. Fii Gaston Mbengue diabolisé nañ ko fi ak Haj Bécaye Mbaye. Haj Bécaye Mbaye diabolisé nañ ko fi ak Gaston Mbengue. Lan moo ko waral nga yaakaar? Coow lu bëri loolu yëpp lan moo ko waraloon? Parce que Abdou Lahad Ndiaye ci suuf di wat wati, di duul di teg, di jëli fële di indi di duul lu teg. Ah, dalaa bëgg a yàqal, ah, dalaa bëgg lii, dalaa bëgg lii. Moo taxit ma naan leen xoolaat leen. Man nag du ma wax ci deewu Gaston, génnub àddunaay Gaston du ma ci wax, parce que sénégalais yi dañ maa won seen jikko. Gaston Xaali Mbeng lii kon bi mu doon génn àdduna, yaa yee Abdou Lahad ne loolu da koo metti, waaye ma ngay continuer di tëgg la muy tëgg di dem. Bravo. Na leer. Moo tax may waxaat, nañ ñëwaat. Abdou Lahad Ndiaye, man maa lay wax li la gars yi dul wax, dama la koy wax, dama la koy dressé direct. Nee naa la yaa ngi bippe koo xam ne nii waroo koo bippe ci benn côté. Waxkat nag boo waxee ba làmb sa taat, te naan taat bii du sama taat, ndeke ci taatu gaynde nga ko teg loxo bi. Tey rek lay matt sa nday, da ngay dof doflu, tey rek lay waay. Xam nga may wax, nee naa leen gis ngeen yéen problème bi mooy yéen booy mbër yi ngeen di jàpp, booy bu ngeen jël licence am di ko xarloo. Ana jam teer yi, jam teer yi ñaata combat la jëm teer yi def musul laal 5 millions bu dëgër ci combat. Jam teer yi musul laal 5 millions bu dëgër ci combat. Jëm teer yi li ne ci moom, Abdou Lahad Ndiaye ne jam teer yi du bëre. Non, booy bi amul mbooloo, booy bi jërul jox combat. Ñaata mbër yu bëri loolu moo leen di dal. Ñu wax di dëgg, ñaata mbër yooyu yëpp ñu ne loolu moom moo leen di dal. Abdou Lahad Ndiaye di leen jaay doole, Abdou Lahad Ndiaye di leen jaay doole, Abdou Lahad Ndiaye di leen won ne ni ne moom mooy manager bu saf bi. Waaye dama leen la Makan Meng, bu fekkee ne Abdou Lahad Ndiaye daa indi dërëm ci biir Gaston Production, tey nga dee de doo ko defati. Yow yaa war a gën a xam ne waa ji tànkam yi nekk ci sa biir Gaston Production du tànk yu jub. Koo xam ne fu mu dem jaar na fa dóor, fu mu jaar dóor na fa, fu mu jaar dóor na fa. Gaston Mbengue biñ ko fiy diaboliser yëpp, jàpp leen ne Abdou Lahad Ndiaye mooy dem ci bit di duul di ñëw di ko wax ci noppi Gaston. Looloo gën a dee. Fii ku fi EDK owal, EDK owal ku mu sponsorisé wul rek, Abdou Lahad Ndiaye moo fa jaar duul fa, yàq la fa. Loolay wax, bàyyi leen ci xel. Yeneen promoteurs yi, yéen ñëpp, ku fi EDK owal sponsorisé wut ndax Abdou Lahad Ndiaye moo fa jaar yàq la fa. Daa am temps bi. Koo xam ne ni jàngoo jongoo kenn jongalu la, tekki woo sarab ndayam ci dëkk, lépp danga koo jël wekk ko ci lekk ñaq jàmbur yi la ngaamu di taas ñi nga xam ne ni tey ba seen ndey ak seen baay di liggéey, yow sa baay ma ngay nelaw. Booy yi di yeewu 6 heures du matin di dem dîner di ñëw indi seen licence teg ko ci sa loxo, doo leen utal ay combat. Bu ñu amee combat wu 5 millions nga dagg ko ne 1 million 500. Jékki-jékki link ak manager yi. Ana manager ak link ak promoteur sax? Lan mooy ndey yi manager war a bokk ak ki nga xam ne nii moom mooy mbër mi, équipe dem di def équipe ak ki nga xam ne mooy promoteur bi? Lan mooy ndey loolu? Li laay waxati, li laay waxati, danaa la bippe nga ndey ki am ndey crédit koo xam ne nii lu tourné bëtam bëriwul de. Lu leer laa lay wax. Xam ngeen da ngeen di wax di ci xool sénégalais yi, man xooluma ci sénégalais yi de. Man dama ne leen yàq benn moo ma gën a rey 20. Ndax nag jàpp leen na ñaata seen mbokki mbër ñu ngi souffrir. Gris 2, Gris 2 barki démb fii lañ wax ne Gris 2 dañ koy tëggal. Abdou Lahad Ndiaye taxaw daan ne Waaw, waaye amul mbooloo. Ah, du leen indil dara. Bu ngeen amee journée bu xumb, mën nañ koo dugal ci biir mu bëre combat spécial. Gris 2 war a mën a bëre comme grand combat. Déedéet, waaye moom daa yore mbërëm, mais mbërëm yi mu yor ñaa bu ndaw boo daanoo ci ama neex nga xam ne Abdou Lahad Ndiaye mii, billaay wallaay wataalaay, daa jaay sa njëg. Jackson dañ laa jaay, Jackson dañ laa jaay. Combat piège weesu wutoon Jackson ak Lac Rose. Loolu mooy manager bu baaxul, te lañ la ca fay baaxul. Waaw, léegi nag bu defee daal di wan ne waaw waaw, man maa ko jàppale, man samay mbër, samay nangam, say mbër buñ fayee ko 10 millions, jàppale ni njëg bi 20 millions la. Mbër yi Abdou Lahad Ndiaye yor, ku ci am 10 millions, xam leen ne fay nañ leen 20 millions. Day dog ndig li, da koy xar ñëw ne la waaw, jëlal combat bi, maa la wax yoon bi ma lay jaar na day gaaw. Ñaa bu ndaw bu dee souffrir jamono ji, yaa ko yóbbee. Ñaa bu ndaw bu dee souffrir jamono ji, yaa ko yóbbee. Xale boo xam ne nii xel mi yeewoogul bu baax, doon booy bu ndaw, war a am avenir bu promettant, nga yàkkam ci booy bi ndax bëgg ngaa lekk ci booy bi ay 5, 6 millions, 7 millions, 8 millions vite fait. Boo ñëwee proposé ko 10 millions, booy bi musul laal 10 millions ci àddunaam, nga jox ko 10 millions mu kontaan, fekk ni ñaa bu ndaw foofu fay nañ ko ci 19 millions. Da nga yaakaar ne koy nax, koy nax kan, koy nax? Mais nit ko amul ngor, amoo loo sédd, amoo fulla, amoo fayda, lépp yaa ngi ko wékk ci rey doomi jàmbur yi nga xam ne nii seeni loxo jotul seen ginnaaw. Ñu jël sport bi tekki seen bakkan, tayle seen vie, entraîné din matin, midi, soir. Booy bu ñëwee war a am luñ coob, amuñu sax luñ coob. Yow nga nekk fa naa leen entraîné ji leen, lekk nday seen 5 millions, seen 6 millions, à la place ngeen leen di fay seen 20 millions, ngeen ñëw di leen proposer ay 7 millions, 8 millions, ay combat. Yaa jara jàpp kaani ci bun. Laxat Njaay, yaa jara jàpp kaani ci bun. Boo ma jege woon ba ma nguuf sa nopp bi nday, boo ma jege woon, boo ma jege woon danaa la ñuus ñuus yu metti, leer laa lay wax. Boo ma jege woon danaa la noq ba nga tëdd. Imbécile, xaw ma bal bàyyi moo nam moo nam moo nam ma jur doom ju mel ni yow. Te yow ñu ngay taas barki démb taxaw di taas di wax, da nga wax ak sa morom, wax ak sa mappandoo. Waaw, fii lu waaye am da koo liggéey de, waaye yow loo am da koo triandé. Sutura moo tax Sénégal yéen sutura ngeen war a bàyyi. Yéen da ngeen suturaal fii ab golo, golo bi jékki-jékki dem ba doon nit, ba leen sutura. Ndax waa jigéen suturaal mi ngi rey ay doomi jàmbur yoo xam ne nii tey dañoo mérite pour tekk par la force dans leur vie. Ñaata mbër ñoo bàyyi làmb ji ndax Abdou Lahad Ndiaye mi ngi leen di xañ ay combat? Ñaata mbër ñoo bàyyi làmb ji, Abdou Lahad Ndiaye di leen xañ ay combat? Ñaata mbër? Calculer leen. Xoolal Pika, Pika yi doon dem France finalement MMA ji traduire dem yoonam. Ana l'an 2000? Ah, ana booy yooyu noonu? Ana écurie Zap? Écurie Zap ana ñu? Yow nga nekk ndey ginnaaw raay, yow yaay yow dëkk ginnaaw raay, yow doomi ginnaaw raay defoo ci ñoom gat. Yaay taa yumbe fu mu nooyee nga dugg fa duula duul bañ jox la ay licence. Fu mu nooyee nga dugg fa duula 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 duul bañ jox la ay licence, nga ñëw taxaw di dof la dof dof lu ndey ci kaw nit ñi. Buñ ne nii nga taxaw naan waaw, xam nga làmb Gaston Xaali Mbeng, waaw, Gaston Xaali Mbeng, Gaston sama papa la, daf maa def confiance, jël ma jox ma makan. Waaw, structure Gaston Mbengue. Duul rek ngay def, duul. Waaye Makan, danaa la ko waxaat, te un intello Makan, t'es pas fou Makan. Li sa baay def bu ko yàq Makan, dama la koy wax léegi. Xam nga gars yi dañ koy laam-laamee suuf, man maa la koy wax, li sa baay def bu ko yàq.
Man damaa gëm dërëm ak dërëm ñooy ànd. Waaw, damaa gëm dërëm ak dërëm ñooy ànd. Say contentieux avec Aziz Ndiaye, buñ xoolaatee conversation bi di lépp di demee, bu Abdou Lahad Ndiaye amee ndey fit taxaw di wax ci kaw télé, di wax lu ko neexee, war ngaa mën a xoolaat ne gaayen bii nii, lu xew ci sa kër mu dem nettalee ko ci biti. Te bu ñëwee jouer le double rôle, Makan, yeewul nga bàyyi sa caaxaan yi. Un intellectuel, c'est pas juste sur les cahiers. Structure bii bu ko yàq. Waaw, bu fekkee ne booy bi dafa am leneen lu mu garanti pour yow, gérer ko, nga dàq ko ci xaj. Il ne mérite pas être dans cette structure. Amul sama papa moo ko fi bàyyi. Cancer ci nit dañ koy dindi. Canceru lamb la, canceru structure la, muy Laxat Njaay. Donc Makan, je m'adresse à vous, mais ce fils de pute dehors, je te le dis. Tey ku wax ci Gaston Production lu ñaaw rek, c'est à travers de Abdou Lahad Ndiaye, pas à travers de vous, Makan. Réveille-toi, mon gars. Réveille-toi, mon gars, Makan. Patrimoine dañ koy respecter, dañ koy couvrir. Gâche pas ce que ton père a fait à travers d'un qui, d'un nonchalant, d'un imbécile, d'un trompeur. Gâche pas ça, Makan. Loolu bu ko yàq, bu ko yàq. Waaw, bu fekkee ne wax ju rafet nga bëgg, ku toog yor micro wax ju rafet, suñ mbokk géwél yaa ngi fi, kenn dàqu leen a wax ci micro. Suñ mbokk géwél yaa ngi fi, kenn dàqu leen a wax ci micro. Soxla woo Laxat Njaay mu ñëw di duul, di jël ci yow di yóbbu feneen ak feneen ak feneen. Ma wax nag mu may proposé ñëwaat di njëkkante yéeg ci kaw plateau naan am na ñuy fay, daa am lobby. Lobby bi xanaa maag sa baay ak sa nday la. Lobby bi yaa ko commencé, yow mi woote naan Bakary mi xaaral ma jox ko 800 000 mu noppi. Boo ma proposé waatee ma dëgg sa ndey. Lu leer laa la wax. Boo ma joxoon 800 000 ak sa jabar sax bugguma. Man imbécile yu mel ne yéen nga xam ne ay cancer ngeen ci làmb, fekk ay kilifa yu aisé nekk ci seen jàmm, ngeen ñëw bëgg leen a tam ay lobby. Te yow nga yàgg doon lobby, jaxase diggante Fallou Ndiaye ak Dieye, dawloo Pape Abdou Fall, dawloo Bougane Gueye, dawloo Khadim Samb, dawloo El Hadj Ndiaye, Abdou Ndiaye, 2STV, yàq diggante El Hadj Bécaye Mbaye ak Gaston ci lan, ci ay duula ki puukare. Mais toi, tu te prends pour qui? Waaw, man maa la ko wax, bàcc seeraas kol bu sax yaroo baax, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp booy la moo leen dàq ci làmb. Dañ leen di ërtal, di leen ërtal. Eh Laxat Njaay, yeewul waay, yeewul, ñëw seetaan day live bi, nga bàyyi sa caaxaan yi. Dof doflu, yeewul nga dugg ak sa vrai compte. Yaa ngi may suivre, yeewul nga dugg ak sa vrai compte. Man maay wax ak yow, man la may wax nëbbu ma ko. Man ne moom fi naan am na ñoo xam ne de déedéet, yow laay waxal. Danga dañu xar suñ gémmiñ ñi ba fii di wax. Tey laay wax ndayam ba nga xam ne ne yow rey nday benn moo ma gënal rey nday 100. Yow yaa ngi rey nday 100 xale, 100 jeunes yoo xam ne yaa ngi lekk seen xaalis, ñii nga xañ leen duñ bëre. Yenn ñi sa yoon nekku ci sax. Ah, mu taxaw ne non, ñi duñ leen indil dara. Ah waa yow, ñi dañoo am mbooloo, amuñu nit. Waaw, loolooy wax ji. Man nag su may dee, Yàlla naa dee ci dignité. Bu ma Yàlla dee rey wala nit ñi naan damaa réew, damaa xamadi, Yàlla nay nekk ci dignité. Man mu leer na ma bu ma tëddee conscient, ànd ak sama conscience quitte tranquille. Loolooy wax ji. Moo tax ma ne la, booy wax xoolaatal ki ngay wax, booy defal xoolaatal ki ngay defal mooy kan. Man, je ne suis pas Makan Mbengue, je ne suis pas Aziz Ndiaye. Une fois que tu mentionnes mon nom, je te défonce, mon gars. Une fois que tu mentionnes mon nom, je te défonce. Et si tu étais devant moi, je défoncerai ta gueule. Loolu war nga koo xam. Waaw, espèce de vache qui rit. Ay wax ji, ku la xool sa kanamu nag bi taxaw nday kon koo tax kenn xamul looy nuru.
Waaye wax ji waa des imbéciles comme vous là, j'ai pas besoin de connaître des gens comme vous. J'ai pas besoin de connaître des gens comme vous, Abdou Lahad Ndiaye. J'ai pas besoin de connaître des gens comme vous, Lahad Ndiaye. Vous êtes un imbécile, un ivrogne, tout simplement. Kenn koo xam ne nii ne ci làmb doon canceru làmb, di jaxase diggante promoteur yi, di jaxase mbër yi, di jël mbër yi di xëcc ñii seeni licence, ñii doo leen fay li nga leen war a fay, di doxi njëg. Ay taxawal naa affiche, affiche bi lu mu la jaral, ñu ne la 40 millions, nga ñëw ne gars yi fay naa leen kenn ku ne 2 millions. Yenn booy ne noo bëriwuñ, nga ne ah doo bëri, doo ko utalaat combat. Foo ko teg? Dëgg bi leer, da ngay taxaw di duul, taxaw ndey ci kaw plateau yi di duul naan waaw lobby bi ne ci làmb, kooku nekk Europe. Lu tax jaaroo ndey ci sama tur? Lu tax jaaroo ci sama tur? Man ngay jiiñ violeur. Man problème mu viol bi dama koy wax sénégalais yi de. Sa jabar moo ma gis ci vidéo, nopp ma, bëgg ma, nelaw yeewu ne la gént naa Bakary, nga ne ma woo Bakary violé na ko. C'est vrai. Au contraire, sa jabar moo ma violé ci géntam. Waaw, moo ma violé ci géntam, loolu nga war a wax. Waaw, looy wax. Hi, how are you?
Where are you?
Yeah, good. Can I have like vanilla French and espresso jet, please?
One what?
Yeah, vanilla French.
Okay, French vanilla. What size?
Medium.
Medium with espresso inside?
Yes, exactly.
Anything else?
No, just that.
Okay, thank you.
Okay, thank you. I appreciate that. Yeah, you know what I'm saying, man. But I'm not Ndiaye. Xam naa ne boo doonoon ndey jaaykatu café fi mu toll nii confisqué nga ma, ne ma non, prix bi 3 dollars la, fekk ne 1,25 la. Doomeram. Thank you. Appreciate it. I told you. Thank you. I told you. Waaw. I told you. I told you. Waaw. Xale bu ndaw mooy wax ak yow. Waaw. Told you. Non, boy bi violeur la. Yow sa jabar nelaw xeeb la, gént ma, laal ma laa yi ne xëy naan non di gis naa Bakary ni mu wax ci yow, nga ñëw ci TFM taxaw naan non boy bi violeur la. Man sa jabar moo ma gént, man géntuma ko. Ah, nga jiiñ ma violeur ci loolu. Man ma nekk Canada, yow nga nekk Sénégal. Yow sa jabar géntu ma, xëy wax la ko, nga ne ma man violeur la, te man maa ngi fii. Ah waay, ah bëgg lu yomb de, bëri nday coow de, da nga bëri nday histoire yow Abdou Lahad. Waaw, bëri nday histoire moom lay waxaat. Ay kilifa yàgg nañ fee xuloo, gars yi naan non kilifa yi lu tax ñuy xuloo, fekk Abdou Lahad Ndiaye jaar ci suuf. Ay ñoom Paa Abdou Fall, xam nga bu ñu fi newoon di bras de fer ay ak ñoom Gaston, Pape Abdou Fall di bras de fer ak ñoom Fallou Ndiaye ak ñooñu noonu, ah jaxase diggante yooyu ay authentique ak affaire yooyu noonu lépp. Abdou Lahad Ndiaye ne ci suuf di mel ne cancer, di yàq rek, di yàq rek, di yàq rek. Imbécile. Tey am nga client booru yàkkale ndayam fenn, leer laa la wax. Waaw, te man nag benn affaire am na de, man samay mbir amul médiation. Xam nga man médiation yéen a koy doxal, ay médiation affaire yi nii, man nekkuma nday ci ay histoire médiation. Waaw, nekkuma nday ci affaire médiation de. Waaw, newuma ci de. Te ku ci taxaw rek Bakary neexula bu mu suivre, wax naa leen ko. Ku ci taxaw Bakary neexula rek bu mu suivre. Yow kata sa nday, waaw, ko klaxon pour qui? Kata sa waa yow dëgg sa nday boo ma klaxonné de.
Imbécile. Waaw, ku fi taxaw rek Bakary neexu la rek, bul ma suivre, bu dugg ndey sama live di wax, bu fi dugg. Lu leer laa leen wax. Kenn fayul ndey sama dépense, kenn fayul sama téléphone, kenn fayul sama vie. Lu leer laa leen wax, lu leer. Waaw, bul suivre. Am leen ndey fulla, am leen fayda. Man dama leen bëgg di leen jàngal fulla ak fayda. Maanaam man dugg naa Instagram, fekk fa benn waay buy live, li muy live neexuma, safuma, waaye je quitte, damay quitter dem sama yoon na booy bi man du ma tardé ak moom. Waaye fii ngay gis punkalum jëm toog ci ay xuuram, fekk la ngay live, dugg mu naan la non mais grand bi moom dama koo jéppi quoi. Loolu yow jéppi, yow sa ndey boo amoon ku mel ni man, yow doo daw ba raw nga naan jéppi. Bu sa bàyyi meloon ni man doo kontaan. Waaye ñàkkuma dara de, wax dëgg Yàlla, njool naa, punkal naa, am naa doole. Waaw, lu xale bu góor di am, am naa ko. Loolay wax. Kon kay jëruma jéppi. Boo ma jéppee rek mooy, boo ma jéppee rek jàppal ni mooy am na lu bëri amoo ko. Waaw, boo ma jéppee rek am na lu bëri lu manqué ci yow. Ndax man boo ma jéppee jaa ngi jéppi koo xam ne ni defu la dara, defu la dara, waxut ak yow, tuddul sa tur, tuddul sa sant. Yow da ngaa dugg ci live rek suivre comme ñëpp, nga dem ba jépp ma ci. Ah, boo ma jéppee da ngaa soof rek, da ngaa bëri problème rek. Jaruma jéppi, loo may jéppee? Jaruma jéppi de. Man liggéey rek laay def. Fii ngay wax gaay naan dama liggéey, man gouvernement laay liggéeyal. Gor gor yi di wax fii yëpp Canada laa lay wax, bu dee set maa ci gën a set. Gouvernement laay liggéeyal. Liggéeyal gouvernement nag c'est pas n'importe quoi. Sénégalais nag mooy gis ne nit kii liggéeykat la. Non, li muy liggéey metti leen tellement ba dootuñu ko gisati, ñuy nar ay affaire di teg. Waaye yéen xanaa da ngeen xamul ne waa ji ngeen di waxal nii, il s'en bat les couilles de tout, dara safu ko. Li ngeen di xalaat ak li ngeen bëgg xalaat sama yoon nëwu ci. Man li ma leer ba leer mooy su ma xëyee maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi liggéey, maa ngi wàcc, maa ngi gañe li may gañe, maa ngi dawal oto bu ma neex. Xam nga keroog BM laa leen wonoon. Ah, xam nga keroog BM laa leen wonoon, keroog BM laa leen wan. Ah, kat leen waa yow ngeen bu ngeen ma jëppee rek xamal boo jëppee yéen a ngi jëppi ku am nday jom. Bu ngeen ma jëppee yéen a ngi jëppi ku am nday jom. Bu ngeen ma jëppee yéen a ngi jëppi nday góor Yàlla. Jëppi leen ma waay. The parking, that's your parking. It's your parking. You pay for that. Yeah, sure. If you don't pay, they're gonna tow in your car. Yeah, in the street you can park right there.
Bura problem yok. No problem.
In the street, no problem, because here is private. All right. Bu ngeen ma jëppee jëppi booy bu am nday jom, booy boo xam ne nii gouvernement lay liggéeyal, yoonam nekku ci li ngeen di teg ni yëpp teguma ko. Luy làmb di jooy, man jooyuma ko. Bëgg naa daal mbër dootul sëggati ndey ci géew bii ñu koy fay 2 millions. Leer laa leen wax. Abdoulaye Ndiaye, yow pareeguma ak yow. Nee naa la man li gars yi di xalaat nii di wax naan non, peut-être Abdoulaye Ndiaye dana ma may benn 10 millions. Kattal sa nday, xoolal fii laa la wax. Mais man du ma ñooñu de. Man su waa ji man maa ngi baax. Oto bi boo ko xoolee xam ne oto bandi la, bandi laa ngay bandi bandi lu mu ñuus la. Loolooy wax ji. Man ñëwuma la ci dara, toppewuma la ci tàppandaay. Leer laa lay wax, ci dara laa la toppewul. Ful laa lay may, full ouverture, full ba cuir carrément. S bi la bii Chrysler 300 bi la, kii Chrysler 300 S la. Ay wax du la ko may, liggéey moo la koy may. Job wayaan mayuma ko, wayaan mayuma ko, dama la koy wax. Kii S la, kii S la, Chrysler 300 S la. Wayaan mayuma ko, job moo ma ko may. Waaw, bu violeur yëpp nag meloon ni man, seen baay tekki, seen yaay tekki. Waaw, lu leer laa lay wax. Man fii gars yi taxaw fii di wax naa non booy bi lii, booy bi lii, j'en ai rien à cirer. Booy bi ngeen di wax, booy bi ngeen di topp, booy bi bu dee wax da ngeen koy déglu. Ah, leer laay wax. Man forcé wu ma leen de, forcé wu ma kenn, topp ma kenn, suivre ma. Nee naa leen ngeen désabonné.
Désabonné leen mu jeex. Waaye pungalum góor dugg ci sama live naan non booy bi dama koo jëpp. Yaa ngi jëpp ku am nday jom. Yaa ngi jëppi ku am nday jom. Waaw. Yaa ngi jëppi ku am jom. Boo jëm nag nga jëm ku am jom. Ah, yàq fu gars yi nag nekkuma ci de. Bu ma la jege woon nii laa yéeyee sa ndey. Wax di jeex. Waaw. Ñooy bëri nday wax. Ama naan nday café. Sorluwaat tuuti. Pareeguma. Parti bi jeexagul. Rëg-rëg ñu ngi koy ziar. Di ko bëggee. Waaw. Moustique ñu ngi lay ziar. Mas ma kumba ñu ngi koy ziar. Waaw, maa xam ne rek. Boy di rayante matin, midi, soir. Di dem dîner di ñëw. Di rayante. Bàyyi seen aduna yëpp wékk ko ci làmb. Mu am yenn manager yi, du manager yëpp nag. Mu am yenn manager yi ñëw yor nday benn manager 20 licence, te booy bu bëgg jël sa licence mu ne la boo ko jëlee dootoo bëreeti. Noot booy yi, buñ fayee booy yi 10 millions, 15 millions, mu ñëw naan leen ay 5 millions. Ñaa bu ndaw a ngi nii, da ngeen koo jaay. Booy bi waroon a am carrière bu promettant, lu mu doon yàkkamti? Lan lay yàkkamti? Lan? Lan? Jackson barki démb da ngeen koo jaay. Doon xale promettant ngay yàkkamti di dugg ci ay Lac Rose. Lu tax? Ban njariñ la la amal boo daanee Lac Rose? Lan? Gars yi taxaw di la duul naan la da lay yóbbu fu ne. Yóbbuloo fenn. Benn mérite amoo ko, Abdou Lahad Ndiaye, lu dul duul ak day kese. Fii la Père Gaston attaqué Bécaye Mbaye. Bécaye Mbaye répliqué. Fekk na yow Lahad Ndiaye yaa ne ci suuf di duul. Tey jii El Hadj Ndiaye, propriétaire 2STV, bu dawee làmb, Abdou Lahad Ndiaye, yow yaa ko dóor dóor yu metti. Loolu lay wax ji. Khadim Samb yaa tax mu ne patt ci làmb ji, waxatu carrément. Bougane Dany, Bougane Gueye, sama copain Bougane, maa ngi lay siyaar de passage. Moom dañuy déggante souvent. Bougane bu bàyyee làmb, yow la. RDV, RDV, xam ngeen RDV, RDV Abdou Lahad Ndiaye moo leen dóor. Yéen ngeen nekk Sénégal bëgg suturaal gayen bi, gayen bi doon cancer ci làmb ji, di katt ndeyi booy yi matin, midi, soir, kilifa yi toog di leen di ko suturaal pour lan? Nañu rey ndeyi benn, dundal 100 moo gën. Rey ndeyi benn, dundal 100 moo gën. Loolay wax ji. Yow nga nekk ginnaaw raay, doon doomi ginnaaw raay, war a jàppale ay mbëru ginnaaw raay, nga rey mbëru ginnaaw raay yëpp, ay ñoom l'an 2000, ñoom Pika, ay ñoom yaroo baax, ñoom Kool bu Zap, ah, rey écurie Zap, rey écurie Bàcc Seeraas ba mu dee. Ñëw ci làmb, ku la jox ndeyu micro nga xotteeku. Yaa ngi naan gémmiñ ko xotteeku, yow da ngay wax ba sa taat xotteeku. Waaw, Gaston Mbengue, sama papa ji, ma jox ma confiance. Waaw, ma ànd ceeg doomam ji. Muy kan? Makan Xaali Mbeng. Makan Xaali Mbeng jox ma confiance. Ñuy tëgg làmb. Dundal. Waaw. Duul. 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 Maa ni duul. Duul. Ay fen. Gëmoo li ngay wax. Makan, boo fi yeewoo di jooy. Makan, xaw ma saa waay lan la la garantiral ba am fitu taxaw di waxee nii ci structure boo xam ne ni professionnel la war a doon. Makan, boo fi génnee di pati bët di jooy, dootoo ko defati. Makan, sa baay lim la bàyyee patrimoine la. Waaw. Sa baay lim la bàyyee patrimoine la. Coow li sa papa daan am yëpp, Abdou Lahad Ndiaye moo daan dem di dugul di jëli de gauche à droite di indi di ko tuufal ci noppam bi. Ginnaaw nag Père Gaston, c'est comme Bakary, yaram bi moom daa gaaw tàng te mu jëloon confiance jox ko Abdou Lahad ba ni muy demee daal def confiance Abdou Lahad. Yow nga ñëw à la place nga jàng kan mooy Abdou Lahad, xam ne yenn accès yi sax waru koo am ci yow ndax cancer la. Yow loolu xam nga ko, Makan, t'es pas fou quoi. Makan, tu as fait les bancs quoi. Waaw, jëloon Modou Anta sax fal ko directeur sax moo tane. Jëloon Modou Anta fal ko directeur moo tane. Waaw, ndax Modou Anta sax nit na, moom nit na, parce que keroog bi ngay bi ngay bi bi Laxat di wax mi ngi koy wokk, mu naan ko bu ma wokk di ñeme ñemelu ñeme ñemelu bi lépp. Jàppal ne dëgg lañ la wax, dëgg bi tuuse la, nga ñëw taxaw face à face, nga war a dawal yëfi professionnel, defoo ko, nga naan da ngay tontu Bakary. Tey nga tontoo ko, da nga tontu ndey ba sa tun gi hémorroïde nga xam. Xaaral pareego, man matinalement bi laa am dóor li may dóor, après dox suma dox quoi. Bu ngoonee yi ma ñëwaat tëmbalaat sa ndey yu baax. Looy wax ji kii pépite au chocolat la, mais pépite chocolat blanc, c'est pour le déjeuner matinal. Ouais, c'est pépite chocolat blanc, déjeuner matinal. Vraiment. Ça, c'est un bar de chocolat. Bar de chocolat, c'est toujours bon le matinal. Ce qui fait que tu as de l'énergie. On parle de prendre des glucides, des glucides. C'est bon pour l'énergie et pour les glucides, glucides. Tu as un bar de chocolat piraté avec un peu de fromage à l'intérieur. Fromage à l'intérieur dans le bar de chocolat. Et maintenant, ça donne beaucoup d'énergie. Un bar de chocolat. Et maintenant, quand on va voir ici, on parle de Bueno. Bueno, ça active des cellules musculaires le matin. Donc, ce qui fait en sorte, avec un mélange de caféine, te donne une énergie de fou matinale. Un peu de caféine, Abdelahat, et bueno. Ça, c'est un bar de chocolat blanc. Un bar de chocolat blanc, matinal, ça active tes neurones. Et quand tes neurones sont bien activés, vous avez la vision qui est très différente comparée aux gens. Je pourrais même vous dire que la manière qu'il active, on peut dire, il ne modifie pas la réalité, il te donne juste la réalité. Le chocolat le matin, c'est important pour la santé et c'est bon pour la prise de masse le matin. Avec une mélange de caféine, ça active tes neurones. Donc, waaw. Non, upside down, il faut manger deux cakes au chocolat le matin, deux barres de chocolat avec un bueno, plus un caféine. Ça t'aide à avoir de l'énergie de 8 heures jusqu'à 16 heures. Mais entre 8 heures 16 heures, dans partie boo xam ne da nga war a lekk ay fruits entre 10 heures 11 heures. Après nga am benn poitrine de poulet, une part de riz, Une part de salade vers midi. May bilaay may làmb. Waaw, maa la koy wax. Man wàllum entraînement suñu borom dama jee may. Wàllum jeet dama koo xam. Te Abdou Lahad Ndiaye, bu ma doon xelal ci wàllum jeet, jeetu fen laa lay defal. Jeetu fen nga war a baax. Fen, fen ak duul ak rambaaj ak dóoraate. Jeet boobu laa lay defal. Xëy na la demal nga jàngi liggéey, jàngil métier. Ay moom métier. Nous on est des intellectuels, sama waa ji. Ñun ay jàngalekat lañ. Waaw, métabolisme. Waaw, le métabolisme mën na koo jouer mbër. Ah, upside down. Ah. Chocolat bi mooy activé. Caféine bi. Ah, c'est le chocolat qui active. Da, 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 da. Da, da. Na, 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 da, da. Oh, naka loona. Da, da. Ça me donne le goût de Michael Jackson. Da, da, da. Abdou Lahad, Abdou Lahad Ndiaye. Da, Lahad Ndiaye. Da, my friend, my friend. Da, Lahad Ndiaye. Da, my friend. Da, my friend, my friend. Lahad Ndiaye. Da, Lahad, Lahad, Lahad Ndiaye. My friend. Da, Lahad, Lahad. Fenkat bi. Dulkat bi. Dóorkat bi. Naa la ah, xam Michael Jackson sa ndey. Yow da nga con. Maa la gën a ndey con fop. Maa la gën a con. Abdou Lahad, Abdou Lahad, Michael, Lahad Ndiaye, bàyyil duul, oh, naa la, ah, Abdou Lahad, ana El Hadj Ndiaye, di yaa ko dóor, ku ko dóor, yow, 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 ah, nang, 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 Abdou Lahad, yaa dóor El Hadj Ndiaye, ah, Baba Diaw, ah, Abdou Lahad, Abdou Lahad, Abdou Lahad, ah, yaa dóor Bougane Dany, ah, oh, oh, naa la, Abdou Lahad, dulkat bi, yaa dóor Xaadim Sam na, ah, Abdou Lahad, Abdou Lahad, da, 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 da. Ay Michael Jackson sa ndey nga xam. Ah, Abdou Lahad, Abdou Lahad Ndiaye, ah, naara la, yaa dóor, yaa dóor Bougane Dany, yaa dóor RDV, Khadim Sam, Pika, l'an 2000, Abdou Lahad, Abdou Lahad, Bandul, Bandul, Bay, Bay, Abdou Lahad Ndiaye, Bandul, Bandul, yaa jaxase Gaston ak Ferbekaay, ma faali, ma faali Kumba, ndaa ma tex be, balaa dëkk, balaa dëkk, balaa dëkk, fukki bala ak ñaar ne, ah, tey, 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 tey. Ak Sëriñ Tuubaa, walaay maam Talla, ay dara dàq ko, ay dara dàq ko, ay maam Talla, ko Michael Jackson, ko Michael Jackson, ko Michael Jackson. Waaw, Abdoulaye, dama la Michael Jackson. Waaw. Non, dama ko Michael Jackson. Il te dit souffrance. Ko Michael Jackson. Ah, Laxat Njaay. Coxeur bi. Coxeur bi, ma coxeur bi. Sa ndey jur yëpp yaa ci gën a yées de. Sama gars yi, am leen jàmm. Mu ngi leen di ziar. Waaw, yéen structure, yéen yeneen promoteurs yi, yéen ñëpp nag. Yeneen promoteurs yi, yéen ñëpp laay waxal. Bàyyi mu fi kenn, na leer. Manager yi, delloo leen ndey licence yi. 15 licence amatul yoon ci làmb ji. Amatul. Delloo leen ko. Delloo leen licence yi.
Waaw, bàyyi leen booy yi ngeen xañ ñu bëre ndax yoroo leen seen licence. Waaw, fi champion bi fi dee yéen a ko rey. Loolay wax na leer. Jàngi leen liir, xam li ngeen signé mooy lan. Bàyyi leen accord verbal. Waaw, gox bu ne dafa war a am manager. Am na booy bu nekk ci koñ am fa njariñ, yor diplôme am tamit. Nañ waxante dëgg, manager yoo xam ne jànguñu, mais am na manager yoo xam ne dañoo jub. Ah, man xam naa ci ay manager yoo xam ne mu diamétralement opposé de Abdou Lahad Ndiaye. Waaw, Abdou Lahad Ndiaye daa mën a duul le day nga dee de. Ah, Michael Jackson san nday nga xam. Ah, Abdou Lahad, ah, yaa door Bougane. Ah, Abdou Lahad, ah, yaa door gay gay, yaa door. Ah, Abdou Lahad yaa door RDV El Hadj Ndiaye 2STV. Ah, Abdou Lahad, ah, Michael Jackson san nday nga xam. Ah, naar la Abdou Lahad. Ah, waa ji booy rek ni nga waxatee Daniel Christian ak maa yëpp, macha Allah. Yow la ko macha Allah, booy seytaane nga de yow, booy seytaane nga yow daal, macha Allah. Yow li ma def fii Michael Jackson du Michael Jackson de. Non, commentaire yi nag lii moom neex ci ñoom. Gis nga mooy genre booy yi nga xam ne nii, xool booy bi mi ngi seetaan, bëgg naa seytaane mais bëggul seytaane, tu vois, entre seytaane ak ñàkk seytaane lay ne. Day jékki-jékki ne la macha Allah, nga ne ah waaw kay, mu laal ñetti reetaan ci ginnaaw dara kii doomeraam la ak yow, doomeraam la, maa ko wax ak yow. Booy sérieux wuñ, booy sérieux wuñ, booy sérieux wuñ, surtout booy kii, booy Christian mi, Daniel Christian mi sérieux wul. Waaw, mais nag man genre booy yi ñoo ma neex, genre booy yi ñoo ma neex, ndax booy yi fii la ñuy ne ci live bi di seetaan. Soo waxee dara mu reetaan la, ñu bind macha Allah, may la ñetti reetaan. Buñ contré dan la waaw waaw, yow rek la ci topp, waaye yaay doome raam. Looloo gën, ma ne ko looloo gën sax. Ah non, booy kenn dàq leen. Ah, ay ñoom lay baar, ah, ay ñoom Malick Badiane, ñoom lay dub. Ah, gaa yaa ngi ay ñoom Cissé. Cissé moom day ree rek, Cissé moom ree rek lay def moom. Cissé moom ree rek. Ah, Cissé ree rek lay def. Ah, day dalandaa mooy da. Ah, mais sama gars yi, bëgg naa ci yéen. Nee naa leen encore, saa bu ngeen yeewoo, jéem leen ngeen arrosé seen vie, seen journée neex. Mbër man xoola ñii laay démarrer chaque matin, ne ci li ma nekk, def li may def, xam nga, teg li may teg, arrosé leen seen vie. Même bu fekkee ne da ngeen yeewu, dërëm nekkul ci seen poche. Lii tax ngeen di nay di am dund bu baax, di am santé bu baax, mooy lu newul ci yow newul ci yow. Loo amul amoo ko. Bu waree ñëw dana ñëw, waaye xëyal di ci dox ay jéego, bégal leen seen xol. Mën ngeen kaas ci dara, waaye bur mere doomi aadama ji ci loo xamut, ci loo yëgut. Bu ngeen déggee wax, bu leen dem direction dëgg, taxaw leen xaar ndax wax jooju danañ ko dindi wala duñ ko dindi. Bu ko borom dindi wut nag, ngeen xam ne waa ji li muy wax dëgg la. Ndax nag saa bu ma waxee man kenn du ko dindi. Ah, bàyyi leen ci xel, du ma waxantu, parce que da ngay xool dans le domaine psychologique, gars yi. Ah, damay waxaat saa su ne, nee naa la être le maître de ta vie, ça ne dépend que vous-même. Mën nga juddoo ci famille bu baax, am ndey ju baax, am baay ju baax, mais le destin nous pousse dans un moment boo xam ne nii c'est à toi de choisir. Yow yaa war a tànn li nga bëgg a def. Dafa am nag lu ñuy wax les caractéristiques personnelles, am lu ñuy wax le contexte social. Mais dafa am ñoo xam ne ils aiment grandir dans le contexte social, mais ci contexte social boobu ñuy aiment grandir moom mooy tax ñuy passer de côté. Passer de côté boobu noonu nag, y a un rattrapage, mën nañ see rattraper wu. Mais bu fekkee ne après day laaj orgueil ak complexe pour nga rattraper wu, dafay métti, dafay jafe. Kon nit ki dafa war di xool en premier les caractéristiques personnelles avant, xool la comparaison du but et des attentes avant, soo ko xool le contexte social. Parce que ñun dañuy ñëw bëgg xool le contexte social. Dama lay jox exemple. Tey nga bëgg a nekk ci koñ, bëgg a tekki, bëgg am sa vie wu bopp, mais sa vie wu bopp bi nga bëgg, saa boo soloo génn, Gis ni boo génnee nit ñi nii lañ lay xoolee, nga dëppaat ci meeku. Mais kañ ngay def li nga bëgg? Kañ? Wala ngay xëy di dem école, mu leer la école bi ngay dem jàmbaar, yow leer na la au fond de toi newul ci yow quoi, te nga bëgg musique, defal nga musique bu mu la gêné wu. Nañ la wax ne ay musique kat yi dañuy naan sàngara, ñu bon lañ, déedéet. Mais yow gëm ko, tu dois être capable de s'en sortir à 100%. Tu dois sortir à 100%. Dafa am lu ñu woowee le déclenchement du comportement chez la personne. Ça veut dire, on va parler de la motivation. Quand on parle de la motivation, ce que les gens doivent comprendre, la motivation, c'est une source de chaleur qui se fait déclencher par le corps, muy ci côté négatif. Déjà, ça veut dire que toog naa, bëgg naa lii, mënuma koo am, mais attends, je vais tout faire pour am ko. Tout faire pour am ko boobu noonu nag dafay ànd ak la rage. Dafay ànd ak la rage. La rage boobu noonu, dafa am nit ñoo xam ne rage bi la ñuy demee outil ji, ànd ceeg motivation pour am liñ bëgg. Mais bu ñu demee ba am ko, lii tax ñu téye ci négatif bi mooy bàyyiwuñ xel ne dañoo war a maximiser le négatif pour le rendre positif. Déedéet, ñoom dañuy demee ci motivationnellement côté négatif. Buñ ko amee, détient l'argent, détient le pouvoir, et ils veulent le traiter d'une manière négative encore continuellement. C'est pas bon. C'est pas bon pour la tête. Ce n'est pas bon pour la tête. Moo tax des fois bu ngeen ma déggee ma naan leen Sénégal, gars yi des fois dañoo soxla ay psychologue. Des fois gars yi dañoo soxla concerté wu, waxtaan ak nit ñi. Gars yi dañoo soxla concerté wu, waxtaan ak nit ñi, waxtaan ci seen biir. Il faut maximiser négatif, dañ koy maximiser. Maanaam ma dégg dara mu négatif, mën naa koo maximiser, mais li ma ciy wër mooy c'est lan laa war a def pour rendre loolu positif, parce que c'est les résultats qui comptent en fait. C'est les résultats qui comptent, mon frère. C'est les résultats qui comptent. Te ñun dafa am benn descendance bu ne ci ñun en fait. Dañuy wax boo moo sutura en général, suturaal suturaal. Mais quand tu vois que yow sa kër cancer démarré na fa, mais cancer boobu il faut savoir le traiter. Mën nga koo suturaal, mais il faut savoir le traiter. Sinon, qu'est-ce qui arrive? La personne va mourir. Si tu ne sais pas le traiter, va-t-elle nit ki day dee. Te làmb ji dafa am ay cancer yoo xam ne dañoo nekk ci biir. Te mbër yi ma gis nga xam ne jànguñu, est-ce que c'est de leur faute? C'est pas de leur faute. Xam naa ne base bañ soxla woon amuñu ko. Bu fekkee ne da ngay màgg ci yenn conditions yi, maanaam ci boo xoolee ci physiologie bi, xale bi day judd ci kër, màgg, amul fu mu tëdd, lekk bi matut, santé bi matut, xale bi amul ressource wala ay waajuram amuñu ressource bu mën a indi pour assurer xale bi sa santé, sa sécurité, li muy lekk, li muy naan ak lu muy sol. Xale boobu dafay démarrer wu ci physiologique bu metti. Physiologique bu metti boobu noonu day pousser xale bi am lu ñuy woowee l'estime de soi du ko am ak la confiance en soi. Donc day dépendre chez les gens. Day dem bu mujj gi moom dans sa tête, pour moom ay neuronam toujours kii moom moo war a dimbali quoi. Mais non, man mënumaa dem toute seule. Buñ ko bàyyee du dem toute seule. Mbër yi dafa am ñoo xam ne loolu da leen cee dal. Pour ñoom Abdou Lahad moo leen war a dimbali quoi. Non, kii bu ma ko kii, man sama àdduna yàqu na. Maanaam dépendre ci non guys, non, non, c'est pas ça. Affaire bi du loolu. Moo tax ma ne ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, boo leen joxut bul jël lañ yor. Soo leen joxut bul jël lañ yor, bàyyi leen ak lañ yor, ndax physiologique boobu ñuy dund dafa metti. Seeni waajur amuñu ressource boo xam ne ni tey mën na leen a garantir seen santé. Kon xale boobu est-ce que dana toog di sibooru wala muy xaar nit dundal ko wala nangam bu fekkee ne am na ressource bi war? Déedéet. Kon man mbëri damay xool seen contexte. Nga dégg mbëri, leur façon de parler. Waaw, bu doon toon làmb ay agresseur la ñuy doon, parce que ci physiologie bi moom metti. Maanaam dañuy dund bi ñuy juddu fekk seeni waajur amuñu ressource. Physiologique bi baa bi ci li gën a suufe ci suuf ci pyramide de Maslow bi, li ci gën a baa laa lay wax, li ci gën a baa foofu noonu boo ko foiré.
Quatrième position bi mënoo ko am. Apport appartenance amour familial bi mënoo koo am, ndax ressource néew fa pour ñu reconnaître la day metti. Kon fàttel li ñuy wax auto actualisation. Kon jàpp leen ne Abdou Lahad Ndiaye, il a manqué le physiologie de bas, il a manqué le confiance en soi, estime de soi. Looloo waral moom dafa dem ci côté auto actualisation bi, taxawee fa wàllum marbun marbun martaat pour réussir. Bi mu demee nag ba jàpp confiance, xam ne am na benn ressource bu ndaw boo xam ne ni da koy kitteloo ci li nga xam ne ni moom mooy le physiologique. Looloo waral moom motivation bi mu yoroon, il est parti avec négatif, mais jusqu'à présent il garde le négatif. Mais non, mën nga partir ak négatif, mais boo partir ak négatif, il faut le maximiser à un point que mën nga ko tourner positif carrément. Donc il sait pas comment le faire. Loolu laay wax, moo tax ma ne ko tu n'es pas intellectuel, mon frère, tu n'es pas intellectuel, mon gars. Am na lu bëri comprendre leen ko. Li ngeen dégg doomi Sénégal wax nii ci kii ngeen wax, kenn ku ne wax, mais jàmbaar fii kenn ku ne da ngaa dem jàngi ñëw toog fii live bi. Man leeram am na ñu bëri ñoo xam ne ni ñu ngi toog ci diplôme yu am solo yoo xam ne nii c'est juste seen i doomi réew ñoo leen valoriser wul. Mais man dama leen koy waxaat, man sumu waa ji samay diplôme dama cee toog, ci lay xëy di liggéey suba ak ngoon. Ça parle de la pédagogie, ça parle de la communication. Je suis dans le domaine psychologie, dans le principe juridique. Mooy li may def matin, midi, soir. Xam nga sénégalais yi damay waxaat saa su ne, pourtant seen doomu réew fii luy lu mu fiy def, dama lay expliquer. Man fii policier bu fa yor menotte, policier bu yor menotte biir Canada, man maa lay former. Man xaaral ma woon leen, xam nga ngeen comprendre seen doomu réew li muy def. Naa leen wan, bu ko defee ngeen tijji ndey seen gémmiñ yi comprendre na. Léegi nag live bi bu leen rawatee xamatoo leen ci man gat. Ça, c'est un guide de contrôle du sujet. Point de pression. Donc, quand on parle des points de pression, ça veut dire les points de pression. Ça parle de l'historique. L'historique de quoi? Des menottes. Ça parle de ça. Man sama liggéey lii la. Nan la ñuy monoter nit, nan la policier war a defee intervention, war a dem jàpp nit, nuñ koy defee, nan la ñuy defee intervention, quel article qui va avec l'article 494, arrestation. Lii lay jàngale. Donc on te dit que les menottes sont utilisées depuis des siècles avant 1862. Man lii mooy sama liggéey. Menottes yi di changer, ñu koy modérer, di ko changer, di ko changer jusqu'à mu yegg si fii. Mais à partir de ce moment-là fii policier bu fi yor ndeyu menotte di def intervention, dafa am lu ñu wooyee oméga, te da nga koy def ak monsieur Sako wala monsieur Roland Meunier nga koy defal. Sako ou Roland Meunier, ñun ñaar lañ fi. Ok, dans ce province là laa lay wax, Montréal fi ma ne, ñaari formateur lañ fi, man la ak benn blanc bu tudd Roland Meunier. Juste pour wax leen dal leen, ñun yaramu nit dañ koo xam. Bu ñuy wax ci làmb, waxuñu ci làmb ci dara. Bu ñuy wax ci wàllum musculation, waxuñu ci dara. Bu ñuy wax ci wàllum point de pression, bu ñuy wax ci wàllum les 32 points sensibles de l'être humain, on n'en parle pas juste pour parler. Ñun waxuñu rek pour wax. Lu ñu analyser ci làmb, xam-xam la loo xam ne dañ koy toog. Lu ñu analyser ci làmb, xam-xam la boo xam ne ñun dañ cee toog, muy suñuy diplôme, moom la ñuy jàngalee matin, midi, soir. Policier bu fiy dox takki menotte, dama leen di wan, dama leen di wan. Policier bu fiy dox takki menotte, lii la ñuy wax carcéral. Ok, ça c'est des menottes carcérales. Ok, c'est pour les prisons. Kon boo taxawee naan doomi jàmbur violeur la te muy liggéeyu gouvernement, policier bu fiy taxaw maa lay jàngal ndey menotte carrément. Ba pare di enseigner dans le domaine de la sécurité privée. Dafa fekk ki ngeen di waxal da ngeen koo xamut, moo tax man yaakaaruma ci làmb, lijjantiwuma leen, samay diplôme laa toog, j'en ai rien à foutre. Wala da ngeen di nelaw.
Dama la yu bëri da ngeen koo yëgul, mais nag étaler sama vie moo ma neexul. Ça, c'est les positions relatives. Maanaam pour faire intervention dafay laaj ay positions relatives. Bu nit ki taxawee, ça c'est on appelle un point de zéro, ça c'est point trois, on parle deux et demi, deux et demi, ça c'est position deux. Yaa ngi comprendre? Moo tax ma leen nekk leen day ay nit ngeen bàyyi seen caaxaan yi. Booy bii di wax nii du fa tëxa de, dama la koy wax. Domaine bi ma nekk man, dama ne la je suis le meilleur dans mon domaine. Suma waa ji, je suis le meilleur dans mon domaine. Lii ay menottes carcérales la, maniement de bâton, bâton, bâton télescopique. Dama koy manœuvrer, man maa koy jàngal policiers yi nu ñu koy tenir carrément. Moo tax man leen bàyyi leen seen wax jeg seen caaxaan yi. Bu ngeen demee sama TikTok da ngeen di gis sama travail lan la. Chaque semaine dina am plus de 100 agents yoo xam ne Bakary moom moo leen di former ci menotte ak bâton. Je travaille pour le gouvernement, man je suis pas là à parler parler parce que j'ai le temps, déedéet. Mais man dama am ay horaires fixes, man j'ai mes horaires fixes. Moo tax ngeen may gis may live le matin, tôt le matin, parce que à partir de 7 heures jusqu'à 16 heures je ne suis pas disponible. Ñun ay kilifa lañ, ñun ay kilifa lañ. Léegi nag waxuma pour corriger ou pour sénégalais yi quoi que ce soit. Boo ma xoolee dans le mode de vie rek, soxlawuma yalwaan kenn et je me plais bien, j'ai rien à confirmer à personne. Loolu la. Mais dama leen wax rek ne leen avant ngay wax ci nit ki, xoolal nit ki ndax xam nga ko bu baax. Te da nga am ñoo xam ne Yàlla da leen a nattu. Sénégal lañ ñëwoon di rëy nday làmmiñ ba dugg Canada, Yàlla da leen a nattu. Mais bu ñu fa duggee ni ñuy mujj, nan la ñuy mujjee? Nan grand bi maa ngi jéggalu de, grand bi non xaw ma woon lii bàyyi, grand bi maa ngi jéggalu de, grand bi maa ngi jéggalu de, grand bi yi xaw ma ko woon yi nangam. Moo laa leen wax, seen làmmiñ moo rëy ndayam, làmmiñ yi ñoo rëy. Toog leen ci lu baax lu dëgër, mu doon loo xam ne xam-xam ne yéen a ko moom. Ngeen nekk ndey nit. Ngay jàngal ndey ay jugulaire, ngay comprendre. Ñun yii nii maanaam système fonctionnement wu nit dafa nekk ndey ci suñ bopp, dañ koo mokkal ba toog ci suñuy lijaasa tëdd, soxlaatuñ ko. Jàngale rek lañ koy defee matin, midi, soir, loolu la ñuy jàngale. Waaw, kon wax ji na met na noppi, ngeen bàyyi wax ji, ba leen wax ji, ba leen wax ji, ngeen lijjanti seen bopp, lijjanti leen seen bopp. Waaw, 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 j'ai encore yow toog leen foofu di wax rek. Moo nekk ci li ngeen wax, man nekkuma ci li ngeen nekk de, nekkuma ci li ngeen ne. Nekk leen ndey nit, ngeen bàyyi seen caaxaan yi. Ko nekk leen ndey nit, ngeen bàyyi seen caaxaan yi. Su ngeen toogee nit di wax rek, ah ngeen gis na nit ki moo leen gën demee rek, ngeen ne ci ginnaaw waa nii ñii ñii ñii. Non, lamblok lamblok, man lamblok, xam nga man dama leen di wax, nee naa leen Bakary, Bakary néewu fii. Xam nga dañu Bakary day attaqué nit ñi rek. Non, du loolu. Lamblok li muy wax ci live ci lamb dafa leer. Lamblok bokkuñu école maak moom, mais lamblok bu dee wax day mel ne booy bii ñëw bokkoon même école man bi ma doon jàngee. Boo bëggee dégg dëgg dafa am lamblok ndaanaan la, day mel ni buur géwél. Buur géwél des fois maak moom am na yoo xam ne yenn point yoo xam ne nii duñ ci juboo, mais man leer na ma buur mii li muy wax xam-xam la. Day am, dafa am. Dama la wax ne la des fois nit ki mën naa bañ a dem école, Yàlla may ko xam-xam ci yenn yi. Buur géwél su waxee, làmbaloog wax, da ngay leer na ñaar ñii li ñuy wax daa leer. Alaaji Fadam sàppali bu ñëwee wax, da ngay xam ne Alaaji Fadam mii dafa am lu muy wax ni dafa nekk dëgg la. Maintenant ñu siis ñeeg ñi iñaan yi ñoo naan kañ ngeen fi ne, kañ ngeen fi ñëw, yéen ay démb ngeen, barki démb. Moom mi nga xam ne mooy cancer bi, nit kooku di kaas cancer la, canceru làmb. Moom ba mu newee ci làmb ba tey dara changé wul, duul ak wayaan la fi newee kese, pas plus, leneen changé wul, duul ak wayaan képp. Waaw, bu buur géwél waxee ñu ne waaye kañ la buur commencé wax ci làmb di barki démb la. Yow sa ndey ak sa baay kañ lañ fi?
Yow ba nga nee ci làmb ba tey, lépp luñ la xamee mooy wayaan, pas plus. Musoo wax lu yokk làmb, musoo décortiquer làmb. Bu Fadam décortiquer nga mer, bu buur décortiquer nga mer, bu làmbaloog décortiquer nga mer. Léegi luy sa problème? Luy sa problème? Moo tax ma naan leen buur, Fadam ak làmbaloog, wax ju neex tànqam lul, wax ju wex tànqam lul, wax su boromam teewut jëw la tànqam lul, wax lu la wóorul fen la, te luy wàññi fan la, wax luñ la laajut. Te ngeen bàyyi dégg naa, xool naa ak yaakaar naa mooy indi rus naa sax ak damaa am kersa. Loolooy waral après yéen bu ngeen toogee ci plateau wu 2STV wala ngeen toog ci beneen plateau, gars yi gis leen fa, seen xol di bon di iñaan, ñu leen koy siisee taxaw naan waaw, ah kañ nga fi démb nga Père Diaw, yow dégg naa la ngay wax, yow Père Diaw, yow Père Diaw bi nga ñëwee ci làmb, làmb musul avancé. Père Diaw yow sori woo Abdoulaye Ndiaye, yow sori woo ko, ndax Père Diaw yow biir Géejawaay nga ne, yow booy bu jóg nga ne yaay baayam. Yow Père Diaw, yow booy di nga leen di yóbbu ñuy daanu, booy buñ daanoo à la place nga xele leen doo leen xelal. Barki démb ñu ngi lay laaj nga naan xamoo kuy Lamine Golo, waaye la yàgg Lamine Golo yéen a yam, yéen a yam gat, xamoo leen ko dara, xamoo leen ko. Waaw, da ngeen bàyyi booy yi ngeen attaqué ay Fadam ak ñoom buur gi wala ñii làmbaloog bu ñëwee ci làmb di wax, ngeen bàyyi booy yi ngeen attaqué. Looy wax mayetuma leen ko nag, mayetuma leen ko, mayetuma leen ko. Mayetuma leen ko. Xaw moon dama fay yor ay agent yoo xam ne ni ñoo may contrôler ba heure laay liggéey. Tekk ngeen de. Serigne Thiam, yow démb bi nga may woo fekk na maa ngi classe. Démb bu may woo semaine bi, Serigne Thiam noonu la fay demee. Rijal boo ma woowee vers 8 heures, 9 heures jàpp 10 heures daal, en général maa ngi classe, dégg nga. Serigne Thiam sama doomu ndey, mon frère, mu ne ko kooku sama frère la. Waaw, Serigne Thiam mu baax ma ca néegi Italie. Ma ko Serigne Thiam mu baax mi ma ca néegi Italie, sama doomu ndey, sama xarit. Waaw, xanaa tey bu ma neexee doon nday Baay Faal. Waaw. Ndaga baax la. Waaye ñi moom Baay Faal yi nag bu ngeen wéy yii nii day xojaate. Baay Faal yi, Baay Faal yi maa ngi soog comprendre lu tax seen baat yi xuur. Man maa ngi soog comprendre ndax boo téenee nii affaire bi da lay xoj nga naan laa laa laa. Maa ngi soog comprendre. Moom loolu gëm-gëm rek ko gëm-gëm rek, gëm-gëm képp kese. Waaye nag fii laa koy bàyyi, fii laa koy bàyyi. Moom jërëjëf Cheikh Ibra. Waaw, waaw, na ko jërëjëf Cheikh Ibra, dëgg yàlla jërëjëf Cheikh Ibra. Waaw, parce que nag waaw, ah yërmande di laal arbitre ndeysaan la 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 yàgga baax la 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 ndeysaan. Waaw, après Tabaski Màggal Touba ñëw. Donc après Tabaski c'est Màggal Touba. Njaga baax la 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 faal ndeysaan. Cheikh Abdou kenn nga faal la la Ilaha Faal. Waaw, te Yàlla Cheikh Abdou Fall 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 la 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 ilaha Fall. Ilaha Fall. Cheikh Abdou la ilaha Fall. Ndeysaan. Da ngeen dem, da ngeen dem. Ah, ma jaali Cheikh Abdou mu ne ko Faal kenn nga Faal la ilaha laay Faal. Ah, am leen jàmm, Yàlla Yàlla defal jàmm. Da leen ngeen liggéey yi, yéen ñi liggéey yi, ñenn ñi xam nga dallu, ñenn ñi lii c'est xam nga mooy loolu. Ah, ñu ngi leen di siyaar bu baax encore seen wàccu waay. Ah, jaajëfate jibal ko ba ca nekk Canada, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Jibal ko, jibal ko, jibal ku fi dof doflu nag ba tooñ ma ñëw Canada, jibal ko dana lu ñuus. Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax.